Nañu dem l'essentiel. Wàññi futilité.
Surtout.
Wàññi suñu bëgg-bëgg. Xam la ñu yellool, def ko, noppalu. Waaw, léegi nag mënoo am 200 bëgg a dund dund ki nga xam ne dundum 1 million la, mënul ne. Te nañuy deylu yem si li ñu am. Bañ a xeeb suñu noos lu waaye am. Ñoo xam ne suñu borom moo ko cëralee lii. Waaye nit góorgóorlu rek boobu tëddee nelaw yeewu, kenn bañ laa yee ne la fay ma. Loolu góor gu ne war na ko mën a moytu.
Surtout.
Te Yàlla nañu Yàlla taxaw, sàmm ñu, aar ñu.
Ak fi réew mi toll moom, ndax loolu mën naa bañ a ñàkk.
Ah.
Fay ma sama bor.
Waaw, fay ma.
Ak fi réew mi toll nii.
Non, xam nga am na koo xam ne dafay def. Li muy jël lu am solo la. Ay maire yi jesneer rek, jànq ji jesneer la ñuy jël. Ak iPhone la ñuy jël. Ak i saaga ki sañse. La kay booy leb, da ngay leb loo xam ne day am njëriñ.
Day am njëriñ.
Day am retombée. Day mel ni booy investir si réew mi. Day am retombée. Bu nekkee da ngaa leb iPhone boo xam ne da nga ci dem di filmer, di monter vidéo, ñu lay fay, dans ce cas d'accord na. Bu nekkee da ngay leb ngir liggéey fay, kooku d'accord na. Waaye lan, Abdou Khadre yor na iPhone ñaata? 16.
16.
Man daaw de nag suba bu ma toogee Abdou Khadre damaa yor iPhone 16. Damaa xam ne la ko Abdou Khadre amee.
Waaw.
Damaa xam kat moo ko ko jox. Mais bu ma duggee si loolu, est-ce que du ma sonal sama bopp?
Bu baax.
Loolu nag côté boobu la ñuy waxee. Mooy ne nit ku ne doylu. Yemale say bëgg-bëgg. Lii nga xam ne suñu borom lii la la cëralee, nga dund ca loolu. Suñu borom àndee lu ëpp lool, nga dundee loolu. Waaye bu nekkee nag moom waa ji teg na R+5, dama ko war a am. Yoonu kaso ba rek, wala mandat de dépôt wala bracelet électronique. Jërëjëf.
Jërëjëf Daouda Djigal, jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci live bi, ñu ngi leen di nuyu. Abonné leen, like te partagé. Ñu dugg ci li nga xam ni moo di actualité bi. Xam ngeen ni tey jii lañ doon def ko li nga xam ni moo di conseil des ministres. Bëri na ci ay décisions yoo xam ni président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy jël ca moom leen ndaje. Waaye laataa ñu si dugg, dañuy jël dugg ci benn point mu di procès ki nga xam ni moo di Fallou Fall. Niki tey jii procès en appel ci tribunal grande instance de Dakar, palais de justice Lat Dior lañ ko doon amalee niki tey jii. Loolee nag mi ngi am depuis presque ay 5 ans. Moom Fallou Fall mu ngi ci biir kaso bi, waaye ñi nga xam ni ba ñu ko condamné ci janvier 2025 ba léegi, ñenn ci ay ñi nga xam ni ñoo koy jàppale bàyyiwuñu dem ba dugal appel. Tey jii nag la xewoon ci tribunal ba gis nañu ko. Maître El Hadj Diouf ak maître Barok ña nga xam ne ñoo nekk avocat yi doon défendre ki nga xam ni moo di Fallou Fall ca kanam papaam, waaye itam ak tantam ak rakkam bu jigéen bi ñu dee. Moom Fallou Fall daf ko daal di baane, maanaam daf ko daal di violé. Tey jii nag procureur général moom itam daal dinay rek rejoindre li nga xam ni moo di l'avocat de la défense gannaaw délibéré bu ñuy amal le 27 août 2025. Daañu xam ba xam moom Fallou Fall dañu koy acquitté wala leen da cay xew. Daouda Djigal, sa jàngat ci procès bi nga xam ni moo tenir en haleine les Sénégalais depuis quelque temps.
Waaw, xam nga mbirum Fallou moom, Yàlla daa def ni fekkewu ma mbirum viol la. Te nag maa ngi door a gis. Wala ña ko fi am bariwul de. Kuñ fi tuumal viol, réew mi ñëpp génn ne la amul. Te nag heure buñ ko gisee, bu askan wi yëpp génne ne kooku amul, kooku la ci ëpp day nekk dëgg. C'est-à-dire li ñu xam mooy ab xale, buñ ne dañ ko violé, askan wi yëpp xale ba la ñu war a àndal. Waaye bii dañ ne viol dafa am, ki ñu jiin viol, moom la askan wi yëpp ànd. Tribunal ba fàlloo tax ñu ñëw. Média yi fàlloo tax ñu ñëw. Sénégalais yi fàlloo tax ñu ñëw. Li ni mel nag bu amee, kon xel day mën a tiit si kiñ la wax ne violé nañ ko, est-ce que dëgg-dëgg loolee am na? Loolu day ñëwaat si lan? Si kër, entre borom kër bu yor ñaari soxla. Malheureusement ñu nekk si réew moo xam ne wujje la ñu xam. Réew mi nag dañuy wujjeek yow ba ci ba sa biir bàmmeel. Mu mel ni boo déggee mbir mi, diggante wu tantay Fallou la ak waajur bu jigéen Fallou la woon. Ba loolu di continuer ginnaaw gi meer bi génne àdduna. Waaye si li nga xam ne moom nga am te liñ la wax mooy di règlement de compte am na ca. Te si liñ la wax moo di ku ñu ne dañ ko violé, bu ñu demee génnee xool dans les normes, war naa firndeel ni kii effectivement jaar nañ si kaw wala jaar ñu si kaw. Parce que viol Saytu la, parce que amul ku ne maa fekkee. Maa fekkee moom amul. Dañ lay wax.
Ñoom nee nañ kenn fekk.
Ñu ne la lii am na. Ñu jël xale bi yóbbu ca hôpital. Bu ñu xoolee est-ce que yegg nañ ci kam, yegguñu ci kam, loolu médecin bi moo koy définir. Est-ce que loolu am na? Mu mel ni ne loolee ñu wax ak li am wute na. Beneen ña jege nekk foofu yépp, amu ca kenn koo xam ne yëkkati na kàddu gu ñaaw jëmale ko ci Fallou. Beneen bi mooy waajur bu góor bu Fallou. Si dégg naa tey am na benn laaj buñ ko laaj. Laaj boobu day firndeel.
Diggante say doom ak sa soxna.
Waaw.
Kan nga ci gën a bëgg?
Waaw.
Mu ne soxnaam.
Loolu àtte na.
Àtte na ci naka?
Àtte. Moo tax benn kilifa dane ma tey Daawda, yéen juges yi war nañ leen jaajëfal. Laaj boobu day définir entre Fallou lañ koy wax dafa am. Est-ce que waajuram bu góor dafa ànd ak tàntam ngir Fallou loolee tegu ci kaw?
Oui.
Bu ñu demee ba ne waajuram bu góor entre sa soxna ak sa doom koo ca bëgg, mu ne sa soxna, c'est-à-dire lépp lu soxnaam bëgg jëmale ko ci lu ñaaw ci lu Fallou, maanaam lu mu bëgg a jëmale ci Fallou Day yomb.
day yomb.
Bu ñu ko koo bëgg mooy jàppal ne moment bañ koy posé mooy yow waajur bi. Ba mbir ma di xew, taxawaay ba nga ca waroon am amoo ca, da ngaa far. Te yow en tant que responsable kilifa, yow yaa war a njëkk a taxaw, xool liy dëgg ak lu dul dëgg. Man bu ma doon àtte, laaj boobu bokk ca de, waaye laaj la boo xam ne day firndeel est-ce que dëgg-dëgg la ñuy waxal Fallou am na wala amul. Waajur dëgg buñ ne la sa soxna ak sa doom koo bëgg, da ngaa war a wax ñoom ñaar ñëpp laa bëgg.
Oui, yemale.
Yemale. Ba mu yemalewul jël soxnaam teg ko ci kaw doomam, te kooku mooy sa taaw, wala bokk na ci nga xam ne tey sa njaboot la, mooy loolu firndeel na lépp. Et malheureusement loolu aussi dañ naan est-ce que papa ji moo ngi sagoom. Doom dafa neex loolu, soxna neex na loolu, waaye doom dafa neex loolu. Bu ñu demee ba waajur ngay jàppale sa soxna ngir mu faagaagal sa doom, ah, jàpp naa ne jéng rek waralu ko de.
Oui, dafa am leneen lu laalu ci ginnaaw.
Est-ce que nootuñu ko ba lu soxna ci bëgg moom la bëgg?
Loolu itam am na ñu bari ñu ko wax.
Beneen nag, ab góor day noppal boppam.
Mooy ci naka?
Suñu borom moo ne boo mënee am ñeent amal. Waaye yow bu nekkee ne yow sa bopp mënoo koo gérer, wutal benn. Góor yu bari ñoo yóbbee seen bopp problème. Yow sa bopp yow mënoo koo gérer, nga ne da ngay wut ñaar ba ci ñetti jabar.
Dolli ca.
Bopp du yenu, bët du yenu, waaye xam na lu bopp àttan. Na kenn ku nekk góorgóorlu si li mu war a yem mu yem ca. En tout cas li ma dégg moom, xel dal na. Te ñi lépp wax moo di Fallou mii lañ koy tuumal, loolu amul. Bu nekkee na noonu la demee, yàlla na ko Yàlla taxaw, sàmm ko, aar ko ba mu génn.
Amiin. Amiin.
Te ña ñëwoon foofu yëpp tey am nañ ci confiance. Li ni mel nag day firndeel ne encore une fois réew mi bari na ay nit yu nekk ca kaso ba te sàllaaw lañ leen di waxal amul. Moo tax mbirum viol dañ ko war a gën a xoolaat.
C'est important.
Te nag bis bu ñu àttee, ñu ne effectivement li ñu wax amul, war nañ topp tànt ji. Dafa yomb lool nga sacrifier doomu jàmbur, tuumal ko, dugal ko kaso, mu dund dund gu metti foofu. Tey bu sénégalais juguloon dooleel ko, mbir mi du fi yegg. Combien d'années moo ngi di souffrir? Ngir lan wujje? Ngir lan tey? Parce que daa nga defanteeg yaayam, yaayam jóge na fi, nga ne loolu yëpp da nga koy fay see doomam. Moo tax même bu nekkee ne Fallou dañ koo bàyyi, jàppal ni kii di waajuram bu jigéen, kii di tàntam, bu Fallou amee dëgg, kii di tàntam aussi waru cee mën a génn. Foog ñu xam kan moo ko wutaloon kayit, foog ñu xam lan moo nekkoon ci ginnaaw, foog ñu xam ci ban base la sukkandiku ba ne kii di Fallou mi dafa def li ni mel. Képp ku ko jàppale woon ci mbir moom, yoon dafa war a def li nga xam ne moo di liggéey, parce que bëri na ay Fallou yu nekk ci kaso bi. La fois passée
5 ans yi nga xam ne tëdd na ko aussi te ñu nar ko neenal.
Dafa metti. Et loolu warul demee noonu. En tout cas bu nekkee ne dañoo àtte bis ba ñu wax Fallou génn, Fàlla bu mba mbir mi day yomb lool, dafay yomb lool jël doomu jàmbur, tuumal ko, tëj lu ko kaso, mu dund fa lu metti. Ci jamono googu am na ñenn ñoo xam ne ñoo ngi dund ay jafe-jafe. Loolu aussi jàpp naa ne yoon war na see def li nga xam ne moo di liggéeyam. Yàlla na ko Yàlla taxaw, sàmm ko, aar ko. Comme ñëpp benn kàddu gi la ñu wax, liñ koy waxal amul. Yàlla na ko suñu Borom génnee fa mu ne. Génnee nag képp koo xam ne dañ laa tuumal te lañ la tuumal amul, suñu Borom génnee la ca kaso.
Alors, l'attitude de maître El Hadj Diouf, ñu gis ni à chaque fois musaan dem procès bu.